Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, ñu tibbee nuyoo bi ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci xadiisu sabaax bi ngeen baax a am rek bët bu set rek ci waxtu wi. Tabaarakallaahu, tey maa ngi ak yow nag ci suratu Nuur, muy saaru leer. Gis nga rek Alquran ni ñu tuddee saaram yi. Boo gisee ñu tuddee ko suratu Nuur, muy leer, muy saaru leer, nammu ci leer gi, leer gi kojug borom bi, muy an nuuru rabbaaniyu. Li ko waral, saar la woo xam ne dafa bëri ay atte yu lëndëmoon ci jaami Yàlla yi, saar wi ñëw leeral ko. Saar wi dafa bëri ay teggihin yi muy jàngale ci wax ak ci lekk ak ci jëflante. Rawatina ndeysaanam, am na ñetti waxtu wala yoo xam ne waxtu ya awra la koy tuddee, day bañ nga seeti ci nit, muy waxtu sest bi muy dallu. Heure boobu boo ci seetee nit da nga koy lor. Am na waxtu ci guddi boo ko seetee nit da nga koy lor, loolu danañ ci yegsi. Kon jàngale ne teggihin ci pénc mi, jàngale teggihin ci kër yi, jàngale teggihin ci société bi. Saar la woow dafa bëri ay ngëneel yoo xam ne dañ ci mën a jumloo ci leer ak Yàlla gi, man koo wàccee ci jaami Yàlla yi, ñi mën a xam fi ñuy teg seen tànk. Kon looloo tax ñi di ko tuddee sóoratu Nuur. Moo tax kon li ma la waxoon démb rek, rii yi ngay gis ñuy tuddee, dañ ko war a tuddee lu xam solo, wala ñu tuddee ku ko xam solo, ndax loolu mën a am jeexital ci société bi. Moo tax Ibnu Mas'ud ne bi Yàlla ne Allahu nuuru samawaati wal ard, ci saar wi la ne. Ibnu Ata yi laa boroom xam-xam bu mag boobu ne alkawnu kulluhu xulmatun wa anaarahu zuhur alxaqi fiihi, id lawla llaahu maa wujida shay'un min alaalami. Mu ne aalam bi lépp lëndëmoon lu kokk, Yàlla leeralee ko ci leeram ga. Bu taxutoo nag leer ak Yàlla gi, kenn du mën a nekk ci aalam bi. Ibnu Mas'ud ne tuddee nañ ko suratu Nuur ngir baatu leer boobu lim ci namu: laysa inda rabbikum laylun wala nahaarun, nuuru samawaati wal ard nuuru wajhi. Mu ne doxut seen digganteeg Yàlla guddi ak bëccëg, leeri asamaan yépp ak leeri suuf yi, leer ak Yàlla rekk la. Ibnul Qayyim, boroom xam-xam bu mag boobu, dafa wax ne samma nafsahu nuuran, Yàlla dafa tuddee boppam leer. Mu noonu mu jëlee tuddee boppam leer, Allahu huwa nuur wa nuur huwa Allahu. Mu ne tamit noonu la jëlee téeréem bi def ko muy leer, wa jaala kitaabahu nuuran wa rasulahu nuuran, def yonentum bi muy leer. Yàlla nag waxtajaba an xalqihi bin nuuri, mu hiirloo mbindeefam yi tabaarakallaahu ca leeram ga. Moo tax yonent bi daan wax ne xijaabuhu nuuru, law kasafahu la axraqa subuhaatin. Mu ne Yàlla daal kiiraayam li ko nëbbu mooy leer, bu ko huññi woon rek loola dana lakk, maanaam ay niir. Leer la, kon leer googa dana mujj lakk tabaarakallaahu ay niir. Kon nag la axraqa Subuhaati wajhihi. Su ko defee nag, mantaha ilayhi basarahu min xalqihi. Xadis la bopp Muslim moo ko solo, mu jëlee ko ci xadisu Abil Musa al Ashari yi. Su ko defee kon Sóoratu Nuur a ngoog, saar la wu wàcc ci saar yi Alquran yi, waaye Madinatul Munawwara la wàcc. Saar la woowu dana làmboo ay xatte, xatte yoonal, dana ko ci jàngale, dana gindi nit ñi jëmee leen ci jikko yu baax, dana hittewoo ay xatte yu ñëpp jagoo, dana hittewoo ay xatte yoo xam ne ñenn na ko jagoo. Dana ci jàngale li ñuy tuddee li'aan, muy rëbboo ci diggante góor ak jigéen. Sama doom ji yaa ko jur, juróo ko, kenn ku ne gëñ ñeenti ngëñ, juróomeelee ko jëkkër ja, juróomeelee ko rëbbam Yàlla, soxna sa ngëñ juróomeelee ko sànjam Yàlla. Su ko defee nag ñu ne ah, comme yéen ñaar ñëpp gëñ ngeen, am na ko ci waxu dëgg, mais sharia zahir lay xatte. Na muy def rek mooy teqale seen diggante, dootu leen mën a dencante ti ba yowmal qiyaam. Saar wi dana jàngale loola, tuumaal nit ñi te fekk sa tuuma gi teguwut fenn, niñ war a bañee sag seede ci pénc mi, jaaral bi ko caw la 80 yar. Saar wi moo koy jàngale. Kon ay tawjihaat yoo xam ne dafay aajowoo ci usratu, ci famille, dana ko ci jàngale. Su ko defee kon nag saar la wu ama am solo, dana leeral tegginu société bi ba nga xam ne dafay war ci jullit ñi mën ña ngoytaniku ngoy ngoy ca teggiin yooye pour mën a defar seen dund biñ jagoo ñoom rek ak dund bi nga xam ne dañ ko bokkaaleeg ñëpp. Saar yoo waxoon naa la ko, dana jàngale bala ngaa dugg ci kër ak jàmbur ni nga war a diisoo. Bala ngaa ñëw, dama laa bëgg a seet si hôtel, bañ jox la waxtu. Soo ñëwee taxawal ci buntu kër ga nga xoote, bañ na yow la nga ne diw, bañ na la bisimilah nga war a dugg si. Na nga war a gëmmee say bët, bañ a xool lu xooluwut ca kër ga ak ca njabootu waaja. Waaye am na ñoo xam ne dañoo bañ kumpa, boo leen entré danañ xool ba ca saal ya, xool fauteuil yi, xool ndax kiwir la. Bañ kumpa lool, xool lool, xool ron lan la, xool sa toilette yeeg yépp. Waaye tamit ni nit ñi war a wattoo seen pëy yi, góor ak jigéen, bañ a njaalo, dana ko ci jàngale. Dana jàngale xormaay jaxasoo góor ak jigéen fu mu xem ci jàmbur boo xam ne sañ nga koo takk, ak li nga xam ne dafa aajoo ci famille jullit nañ war a dëkkee, dana ko jàngale. Waaye moo xam famille bu góor la wala bu jigéen yépp dana ko ci jàngale. Ak wàllu toggeel yi dana ko ci wax, ci wàllu jikko ak yi war a màbbu jikko ya jiitu woon ca xeet ya jiitu woon yépp dana ko ci jàngale. Dana jàngale géttéen, ku njaalo sange wuloo niñ la war a rayee. Loolu dañ koy déggee ci mafhumul Quran. Bu fekkee da ngaa sange woon nag, 100 yar yiñ la war a caw, fii lañ koy fekk ci suratu Nuur, moom rek da nga ko fekk foofa. Dana jàngale xaddul xasfi, ku xaste, dàq nit ki ci gañoog baayam, wax ko wax ju bon, niñ la war a cawee 80 yar, saar wee koy jàngale. Waaye ku li'aan, def li'aan ak sa soxna, su fekkee jëkkër jaa gëñ, soxna sa nanguwut gëñ, dañoo war a rey soxna sa. Su fekkee amoon na, maanaam sëy jiitu woon na ko, maanaam sange woon na rek. Naka noonu tamit bu sange woo amut, ci bii la door lor door a xewee, ndax am na lu ci xew, kon dañ ko war a caw 100 yar. Kon saar la wow gàtt na, waaye bari na ay ahkaam yu ama am solo yu ca ne. Saar wi yëpp boo ko calculé, aayaam yi 64 la. Am nañu jàpp ne 62 la sax. Dañoo wax ne adadu ayaatiha 64 aaya, wa qiila 62 aaya. Mi ngi aajowoo ci limab basari yi ne ak koofi yi ne yi rek. Baat yépp nekk ci saaru Nuur, boo ko calculé, 1316 la lay jox. 1316 kalima, loolu la làmboo. Boo jëlee xuruufam yépp nga calculé ko, 5000 xaraf la ak 680. 5680 moom la làmboo ci ay xaraf. Lii mooy suratu Nuur. Li ci Yàlla jàngale nag ci yaa ayyuhal lazina amanu, dafa ne yéen ñi gëm Yàlla. Ñu wuyu ko ne ko labbayka, mu ne laa tattabiu xutuwaati shaytaani, bu leen topp mukk Ñalli seytaane yim rëdd ne fii mooy yoon wi, na ngeen ko teggi. Waaye bu ngeen teggee yoonu Yàlla wu jub wii ni wa anna hada siraati mustaqiman fattabiuhu, jàllal bi ko dem topp xutuwaati seytaan yi, da ngeen sànku. Ndax maa leen xamal ne wa man yattabi xutuwaati seytaani, ku topp ñalli seytaane yeeg rëddam yaag yoonam ya, fa innahu ya'muru bil faxshaayi wal munkari. Moom du dañ mukk di la digal lu ñaaw ak loo xam ne dañ fa nekk lu ñu fakk, luñ xamut ci pénc mi. Munkar mooy luñ miinut. Ñaari góor yuy sëy duhuñ luñ miin, boo toppee seytaane mu yóbbu la ca. Ñaari jigéen yuy sëy munkar la, boo toppee seytaane mu yóbbu la ca. Ponkalam mu kalaf ne jing taxaw di fen, kooku munkar la, boo yóbboo seytaane mu yóbbu la ca. Nga xam ak manqué bay jëw sa moromam nit, rawatina muy sa moromam jullit, boo toppee seytaane mu yóbbu la ca. Demeet kon nag mbooleem xeeti munkaraat yi rek, su ngeen toppee seytaane mu yóbbu leen ca. Te walaw laa fadlullaahi aleykum, bu taxutoon ak ngëneel ak Yàlla, wa rahmatuhu, ak yërmande, ma zaka minkum min ahadin, kenn ci yéen du baax. Kon ku baax Yàlla la baaxal. Yàlla nag mooy baaxal ña ko soob. Walakin Allaha yuzakki man yashaau wallahu samiun alim. Yàlla mooy laabal, di sellal, di baaxal ñu ko soob. Su boobaa nag kon doyloo leen baax ak Yàlla te bañ a bàkkoo nekk fi di jéem a melal nu ngeen melut, di yóbbu seen bopp naan nii lañ mel ak yooyu yëpp dafa leen di tardeel dong. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon gis nga Alquran a ngoog, nee na maa leen melal, fàttaliku leen ba ma leen di bind, ngeen duggee ko ci ban buy keleŋ-keleŋ yi ci seen maam ci Aadama. Ma dagale ban yooya ba mel ni ma mel, ma dool caa wal sama ruuxu, dénk ko xaqiiqatul muhammadiya mu bëri tur moomu nga xam ne dañ koy tuddee ruux. Wa yasalunaka ani ruux qul ruuxu min amri rabbi. Danañ koy tuddee almalakul kurubi, danañ koy tuddee xaqiiqatul muhammadiya, danañ koy tuddee yeneen yeneen ca turam yu bëri yooya. Waaye fàttaliku leen ba ma defee loola, wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Ba ma ko defee nag, digal malaaka yépp ne nañ ko sujootal jëmm ju màgg ji. Kenn rekk bañoon opposé, muy Iblis mi nga xam ne sax bokkul ci malaaka yi, kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Su ko defee nag, moom mooma dafa bëri njaboot, njabootam gi yépp ak moom benn mission lañ am, mooy yàqal leen. Kon nag wala tattabi'u xutuwaati seytaan, su ngeen ko toppee rekk yàqu, ndax moom mooma moo taxawoon opposé. Fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa Iblisa aba an yakuna maa saajidina. Qaala ya Iblisu maa laka alla takuna maa saajidin? Qaala lam akun li asjuda li basharin xalaqtahu min salsalin min hamain masnuun. Qaala faxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka laanata ila yawmi ddin. Loolu nag la topp nii ba léegi, ba mu taxaw ne qaala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athuna. Qaala fa innaka min al munzarina ila yawmi al waqti al ma'lum. Qaala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhumul muxlasina. Kon nag loolu na ngeen ci bàyyi xel. Seytaane moomu nag waxoon kàddu yi le. Sama borom ne ko: yow Iblis, lu la tere sujootal sama mbindeef mu màgg mi ma rof xaqiqatul muhammadiya? Mu ne ko yellut ci man may sujootal mbindeef moo bind ci ban bu ñuul kokk muy kalang-kalangi. Xanaa kay man nga bind ma ci safara. Xanaa ban di lëndëm moo war a sujootal safara kay, waaye safara kay du sujootal ban. Dafa qiyaas, waaye gis nga bu yax xasee am, ulama wu usul dañ ne qiyaas dootul wérati. Dafa qiyaasoon ne kenn waruñ koo sujootal ku dul Yàlla, waaye comme nasu dafa am di usjudu foofa nag, bu yax xasee am su qiyaas dootul wérati. Moo tax xaw ma nag qiyaasam ba, xaw ma qiyaasu illa la, qiyaasu xadd ak yu mel noona, waaye lu ca mën a am daanu na da jël bu rëy rëy rëy. Sama borom ko faxruj minhaa fa innaka rajim. Tey ma démonté sa garaat yi, génnal nga nekk di kuñ rëbb. Rëbbam Yàlla dana dal sa kaw ba bis pénc. Mu ne ko muñal ma fa bëggoon a nax Yàlla ci waxin, ndax boo ne ko fa anzirni ilaa yawmi yub'asuna, bu demee ba ñuy dekki nit ki kay nga may door di rey, bu ñuy dekki nit ñi kay dootoo deexati. Yàlla ne ko déedéet, Yow daal li mën a wér daal, fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Foofa nag mooy bu ñuy wal bufta ba, foofa ngay deexee. Waaye gis nga porox ndolloom gi dugal baatu politicien, bu ca jëloon rek nax ca Yàlla, moom du deexati mukk. Yàlla ne ko waqtil ma'lum laa la may, mais mënuma laa may ilaa yawmi yub'asuuna, mukk du xam mukk. Mu ne ko yow Yàlla, nii nga sànkee ma, danaa rafetal lu ñaaw ci seen kanam ba mel ni lu rafet, ma sànkee ko sa mbindeef yi, doomi waa jii di Aadama. Lu dul sa jaam yu nga xam ne yaa leen sellal, mënuma leen dara, Yàlla nañ bokk ca jaam yooya. Muy setti gi Yàlla setti illa ibadaka minhumul muxlasina, Yàlla nañ bokk ci istisnaawu gi nga xam ne sax mën nga koo tuddee istisnaawu munqatia, ndax ñu sell ña bokkuñ ca ñu tilim ñay Iblis di sànk ak di leen rafetal lu ñaaw. Yàlla nañ bokk ca istisnaawu goog nga xam ne boroom xam-xam yi dañ ne istisnaawu munqati la, Yàlla nañ ca bokk, ndax ñi mën a bokk ci li Yàlla ne woon qaala haada siraatun alayya mustaqim inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Yàlla nañ bokk ca loola. Su ko defee kon nag Iblis a ngóog, bu Yàlla rëddee yoon wu jub rek, mu rëdd ay ñall, jël njabootam teg leen ca ñall ya, di leen wax ne wan leen jaam yi ne leen fii la. Ku jël nag autoroute bu leer bu tegg bi, bu leer bi topp tegg yi, fa ngay teeree ji mooy kàmb góodul mën a génnee sa bopp. Kenn ku lay mën a génnee foofa tamit dootut amati. Nga nekk fa torox, nekk ci mbugalam Yàlla, war koo bokk ak moom ëllëg. Moom nag def na discours yu bari, déclaré ko Yàlla, wan na Yàlla ne ko fa bima aghwaytanii la aqudanna lahum siraataka al mustaqima. Ca autoroute ba laay taxaw, sa gaa yi bu ñëwee ma ne leen déedéet, fii du yoon wi, dañ koo baare. Gaa yi dafa am lu ñuy defar ci tali bi, yoon yii la. Gaa yi topp ko ba xëy na ñëpp mëlëb ci kàmb guñ mënta génnee. Mu def déclaré summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Seeti ko ca Laaraaf. Loolu benn la ci ne danaa leen dikkee wàllu ndeyjoor, dikkee leen wàllu càmmooy, dikkee leen ci seen kanam, dikkee leen ci seen gannaaw, dikkee leen càmmooy. Waaye ñaar rek la tuddut ci jihaatu sitta yi, mooy tuddut kaw, ndax mënul baare yërmande Yàlla ji baxee ko ci kaw ak wërsëgam di ñëw ci jaam bi. Tuddut suuf ndax dafa rëylu, bëggut a toroxlu ci suuf, moo tax tuddut taxta, waaye tuddut fawqa. Fee mënul fa dara, fii nag bëggut faa nekk. Moo tax jihaad yëpp tudd na ko ba mooy ñaar yooya. Waxaat na Yàlla ne ko la in axartanii ilaa yawmil qiyaamati la axtani kanna zuriyatahu illa qalilan. Billaahi, soo ma fi baxee ba bis penc, danaa faagaagal njaboot ak Iblis, njaboot ak Aadama gi tax nga demoonte samay garaat, lu dul lu néew ca ñoom. Yàlla nañ bokk ci ñu néew ñooña, ndax ñi bokk ca ñay texe. Waaye waxaat na tamit ne yaa bani Aadama, Yàllaay wax, laa yaftinannakumu shaytaanu kama axrajaka abawaykum min aljannati yansiu anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawatihima innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu laa tarawnahum inna jaalna shayatina awliya alladina laa yuminuuna. Araaf, seeti ko ca 27, da nga ko ca fekk. Yàlla ne yéen doom aadama yi, bu leen Iblis sànk ci discours am yu rafet yi, di discours boo xam ne ci la defoon ba génne ci seen ñaari waajur ya, muy Aadama ak Hawa, ci aljana. Seen yére yañ soloon ñoreeku, ne comme toppatu leen ndigalal Yàlla, ñun mëntuñ leen a topp di suturaal seeni awra. Su ko defee moom nag man naa ko may naa ko capacité gu toll ni fu ngeen mën a nekk ma ngi leen di gis ak njabootam gi, waaye yéen nag yéen a ko mënta gis. Def naa saytaane te tabaarakallaahu ñoom ñi nekk ay xarit nekk ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, waaye ñi xas gëm Yàlla nag moom di ko sellal, saytaane mënut ci moom dara. Yàllaa ngi waxaat tamit afatattaxiduunahu wa zuriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa li zalimina badala. Waaw waaw, yéen léegi da ngeen a bëgg a jàpp Iblis ak njabootam gi, def leen ñi ay xarit, bàyyi ma fi man Yàlla. Waay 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 waay, te moom mu nekk seen ab noon. Waay waay daal, yéen tooñkat yii, da ngeen a li ngeen wattee ak a bon, wattee li gën ci yéen.
Dem di ko watteeg li gën a xées ci yéen ci ku leen yàqal. Waaye tey nit ñi allié ak Iblis moo leen gënal ñu allié ak yonantu bi, allié ak Yàlla. Moo tax ñu bëri yàqu na. Yàlla waxaat na ba tey di déclaré: alam ahad ilaykum ya bani aadama alla taabudu shaytaana innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Seeti ko ca Yaasin aaya 60 ba 61. Waaw, yéen ndax kóllëranti huma woon ak yéen, yéen doomu aadama yi, ne bu leen jaamu saytaane di ko topp, seen noon la bu biral ak nooneel ci yéen. Jaamu leen ma man Yàlla te wéetal ma. Lii mooy yoon wu jub kocc wi. Ku ko topp danga mucc, ku topp yoonu Iblis ya ak ñallam ya da nga torox. Waxaat na ne inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Seytaane daal seen noon la, bu ngeen ko jàppee jàpp ngeen seenam noon, su ngeen ko bàyyee bàyyi ngeen seenam noon. Moom ak kuréelam bi dañuy xoo ña leen huyu. Buñ leen huyu jee nag, ñi bokk ñoom ñëpp war a dëkk ëllëg ca safara. Yal na Yàlla musal ñu ci. Kon nag Iblis a ngóog dafay tàbbal nag par étape. Moom dafa am ay ahdaaf yu am yu jege. Ahdaaf yu jege ya bokk na ca tàbbal ci jaami Yàlla yi ak bokkaale ak kéeféer. La muy njëkk a def ci yow bu takkee ngembam gi lii di xeex ak yow, la muy njëkk a def mooy fexe ba tàbbal ak bokkaale ci yow wala weddi Yàlla. Moom la Alquran wax ne ka mathali shaytaani id qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bariun minka. Seeti ko Suratul Xasri aya 6. La muy njëkk a def daal fexe ba nga nekk xéeféer. Bu la mënta def xéeféer, mu def la musrik, nga nekk bokkaale katab Yàlla. Mooy bi ci njëkk. Moom moo ca jiitu. Moom la yonent bi wax, mu bokk ci hadiisu Iyaad Ibnu Ximaar yi, mu ne nabi yi mos naa def, yonent bi mos naa def benn discours. Mu wax ca discours am ba ne: alaa inna rabbi amarani an uallimakum maa jahiltum mimma allamani yawmi hada. Mu ne sama borom moo ma digal naa leen jàngal, xamal leen li ngeen réere. Te li ngeen réere kat, man Yàllaa ma baaxee xamal ma ko rek, aw ma droit di ko denc, dama leen koy xamal. Kullu maalin naxaltuhu abdan xalaalun wa inni xalaqtu ibaadi xunafaa kullahum wa innahum atathum shaytaanu wala atathum shayaatiinu fajtalathum an diinihim wa xarramat alayhim maa ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku biya maa lam unzil bihi sultaanan. Yonentu keroog discours bi lii la wax: hee yéen sama yéen jaami Yàlla yi, sama borom moo ma digal naa leen xamal li ngeen réere, te man Yàlla ma ko xamal, tay tay la ma ko xamal. Maa ngi leen di xamal ne bépp xalal bu fi nexoon ma daganal ko jaam bi, nekk na di lu dagan. Bind naa sama jaam yi man Yàlla, ñoom ñëpp ñu nekkoon nit ñu baax, ndax kullu mawludin yuladu al fitra, xamul ku indi xaale mbon. Kenn ku ci nekk ba ngay juddu danga nekk fooyu balance bu weex tal. Mu ne nag la ca taas lépp seytaane ko taasal, ñuulal ko. Moo ñëw moom sayaatiini yi ànd ak seen kilifa ga Iblis, fexe ba fàbbi nit ñi bàyyi seen diine ja. Mu xaraamal ci ñoom li ma daganaloon ci ñoom, digal leen ñi bokkaale ma man Yàlla ci loo xam ne wàccewuma ci wenn lay. Kon lii lépp hadis bi dafay firndeel aaya ji ma la waxoon ne première liggéeyu seytaane ci nit ki mooy fexe ba def la xéeféer, bu ko mënut mu fexe ba def la nga nekk musrik, kuy bokkaale Yàlla. Te nag wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa musrikuuna. Bokkaale kat Yàlla yi dañoo bari. Bari na kuy xootee wéetal fekk bokkaale kat piir la. Bari na kuy jël moromam jullitam ne ko yow musrik nga, fekk yow mooma di ko wax yaa ko dàq bokkaale. Kooku mooy première njéeguwug saytaane. Su ko defee def def ba sonn, mënta fexe ba def la xéeféer, mu góor góorlu mënta fexe ba def la ngay bokkaale katab Yàlla, dafa lay fexe ba tàbbal la ci bàkkaar yu mag yi, tàbbal la ci bàkkaar yu mag yi, fexe ba nga nekk fenkat, Fexe ba nga nekk jëwkat, fexe ba nga nekk njaalokat, fexe ba nga nekk sàcckat, fexe ba nga nekk ku bon. Luy xeeti mbon rek buñ ko làmbee daj ko ci yow. Loolu lay def bàkkaar yu may indil leen comme la Alquran wax nii. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Yooyu moom lay def, indil la ak bokkaale rek. Moom la Alquran wax ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddakum an zikrillaahi wa an salaati fa hal antum muntahuuna. Maida aaya 91 boo demee fekk ko ca. Waxaat na feneen ne innama yamurukum bissuui wal fahshaai wa an taqulu ala llaahi maa laa taalamuuna. Kon kooku mooy ñaareelu étape bi, mooy fexe ne saytaane bëgg-bëggam lépp mooy mu tàbbal ak nooneel ak mbañeel, jaaree ko ci sàngara ak karta, dëddulee leen turu Yàlla wi, dëddulee leen julli. Waaw, ndax du ngeen baxi sàngara nag kon? Te lii lépp saytaane mën na caa jaaree ba mu def loo leen ko, te bu ngeen màndiwut du ngeen ko mën a def. Te moom saytaane ci beneen aaya ji mu ne dafa leen di digal lu bon rek ak lu ñaaw. Seeti ko ca suratu Baqara aaya 169 ba demee fekk ko ca. Yonentu bi tamit wax ci hadis Ibnu Maaja moo ko andi, mu ne allah wa inna shaytaana qad ya'isa an yu'bada fi bilaadikum haadihi abadan, walakin sa takunu lahu taatun fi ma taxtaqiruuna min amalikum fa sa yarda bihi. Yonentu bi ne maa ngi dem, fexe naa ba rendil leen seytaane ci dunu arab, ki siratul arab muy Hijaas, Makka ak la ko wër. Ba may dem ak man yonentu bi, seytaane naagu na ne kenn du ko fi topp. Waaye maa ngi dem de, waaye dana ñëw de. Bu ñëwee tamit danañ ko topp ci loo xam ne yéen ngeen da ngeen koo xeeb ci seen jëf yi, jël loo xam ne da ngeen jàpp ne garaawut, fekk na ba seytaane def loo leen ko, wala muy li ngeen jàpp ne garaawut waru leen ko woon a bàyyi, seytaane bàyyi loo leen ko te mu doon lu baax, yéen ngeen xeeb ko, fekk seytaane moom gërëm na ko. Lii la wax. Waxaat na tamit beneen xadis moom yonent bi ne inna seytaana qad ya'isa an yu'badahu al-musalluuna fii jasiratil arab. Seytaane naago na jullit ji tabaarakallaahu di ko jaamu ci dunu arab yi, waaye nag de dana dem ba dugal leen ci kàmbu gi nga mënta génn de, te mënu ki dara. Kon bu la xeexee xeex ne la bokkaaleel Yàlla mënu ko, mu weddi loola Yàlla mënu ko, ñaar ya di benn, ndax musrik ak kaafir moom sorewu, ñoom ñaar yëpp safara la jëm. Inna laa laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna zalika liman yasha. Comme dee nga ta tuuboo ko kay safara rek nga jëm, yaa kuffaar yi yéen a xem. Mu ne la nag kon mënuma ko, demal njaalo ji, jigéen gii mu rafetal la ko ba mel ne moo dàq sa soxna, nga xeeb sa soxna si dem di njaaloog jabari jàmbur, mbaa nga dem di njaaloog doomi jàmbur. Xam nga ne respecté woo sa yaay yow njaalokat bi, ndax ki ngay njaaloog jigéen la, yaay jàmbur lay doon mbaa mu doon ko. Respecté woo sa doom, boo respecté woon sa doom doo njaaloog doomi jàmbur, ndax kooku doomi jàmbur la rek. Respecté wuloo sa jigéen, ndax kooka ngay njaaloog jigéen ab jàmbur la. Moo tax ku respecté yaayam, respecté jabaram, respecté jigéenam, respecté doomam du njaaloo, ndax ki muy njaaloo kenn la ki ñeent jigéen ñi mënu koo génn. Kon nag saa yooyu njaaloo, bàyyil xel ci ñeent ñii ci njaalo gi ngay njaaloo kooka. Moo tax góor gu am fulla, am respecté waru koo def. Waaye yow jigéen gi njaaloo tamit respecté wuloo sa baay. Boo ko respecté woon doo ko njaaloo góor gi, ndax moom bàyyi jàmbur la, benn mu doon ko mbaa mu doon si ko. Respecté wuloo sa mbokk mu góor, moom tamit moom la rek. Waaye respecté wuloo sa doom, ndax moom tamit doomi jàmbur la. Ñeenti yee na mu valable ca góor ga noonu la valable ci jigéen gi. Kon ñeenti image yi boo demee ba bëgg mooy Yàlla, boo ko tegee ci sa kanam rek dootoo njaalooti. Nga teg sa yaay ci sa kanam, teg sa doom ju jigéen ci sa kanam, teg sa jabar ci sa kanam, teg sa mbokk mu jigéen ci sa kanam, kenn mënu laa tax a njaaloo. Danga mel ni Omar ibnu Xataab dafa daan wax ne bu ko Yàlla xaraamul toon sax man duma ko def. Ma sama dignité moo ma mayut ak sama personnalité may tëdd ak jigéen gu ma takkut, mënuma ko. Su ko defee kon nag beneen bi mooy ñetteelu étape bi, dafa lay dëdduloo, dafay dëdduloo jaami Yàlla yi topp Yàlla. Bu la xiiree ci bàkkaar ba sonn mënu ko, dafa lay tayalloo ci topp Yàlla. Ah waaye mën ngaa ñàkk julli, mu jigéen nga ne waa mën naa julli, mu ne mais jërul ngay dem ca mbooloo ma, mën ngaa yem ci kër gi rek.
Mu tayal loola ci jàng alquran, mu tayal loola ci jokk bokk, tayal loola ci wax lu baax, tayal loola ci lu bëree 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 bëri. Loolu la yonent bi wax ci hadis: inna shaytaana qaada li ibni aadama bi atruqihi, fa qaada lahu bi tariqi lislaami, fa qaala: tuslimu wa tadaru diinaka wa diina abaika wa abai abaika. Fa asaahu fa aslama. Summa qaada lahu bi tariqi lhijrati, fa qaala: tuhaajiru wa tadau ardaka wa samaaka, wa innama mathalul muhaajiri ka mislil farasi fi tawali, fa asaahu. Mu ngoog, yonentooy jàngale, mu ne seytaane dafay ñëw ci yoonu lislaam wu leer wi, mu taxaw ci muy autoroute bi, rëdd ay ñalam. Ku ñëw mu ne la dañoo baare autoroute bi, man ngaa jël teggi bi, nga topp ko ba ne mëlëb ci kàmb goo mënta génn. Bu ko defee, boo bëggee def lu mel ni dugg ci diine ji, mu ne: ah, da ngay bàyyi sa diine bàyyi, yaa ñàkk fayda. Nga ne man duma tuub, nekk ca ba dee ci kéeféer, dem safara. Nga ne dama bëgg a gàddaay yi, mu ne hee, da ngay bëgg a tumuranke ji, bàyyi fi suuf si nga juddoo ak sa suufu bàyyi, sa toolam yi ak këram gi, asamaan sa nañ di la tiim judut moom. Xanaa xamoo ne kuy gàddaay mi ngi mel ni rek fas woo xam ne dafa amul saano, wala fas wu nekk ca buum ak laxabam nga rek di yalang yalangi, ku ñuy xommat nga rek, fu la neex ñu jubale la. Yaa ñàkk fayda. Bu ko def nga ne man kon gàddaayeetuma. Nga bëgg a julli ji, mu ne la waa yow sedd bii nga bëgg a sóoru ndox mu sedd mii, topp lëndëm gi, mën ngaa dajeeg ñu la dogaale, te ngaa toog julli ci kër gi. Nga ne ah man kat dematuma. Nga yore sa xalal ji, mu ne waay boo ko joxee ñàkk de. Ashaytaanu yaidukumul faqra wa yamurukum bil fahshaayi. Demeet ci loolu la lay nekk ci demeet. Jigéen romb la, mu ne kii moo dàq sa jabar ci, nga nekk ca ba am ak moom rapport far yàqule. Kon nag la mu waxoon ne fa bimaa aghwaytanii la aqudanna lahum sirataka almustaqima thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Nga nekk ca Laxaraaf aaya 6 ba ci 17, wallahi da nga fekk loolu lépp nekk di dëgg. Kon bu la jëlee, dafa lay tayal loo, xeeba loola ak jaamu Yàlla, topp ko. Mu def ko def mënu ko, mu fexe bëgg nag la nga jaamu woon Yàlla ak néew, topp ya nga toppoon Yàlla, te ba nga koy def mën naa am Yàlla rek a taxoon. Mu xiirtal la ci luy yàq loola, mu xiirtal la ci luy yàq ak jaamu Yàlla. Loolu la yonent bi wax, moo ne inna shaytaana qad xaala bayni wa bayna salaati wa qiraati yalbasuha alayya. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam: dalika shaytaanun yuqaalu lahu. Kon daf benn saxaabi yi moo ñëw ci yonent bi ne ko man daal neexut ba neexut daal, waaye daal bu may julli dafa mel ni seytaane mooy dox sama digganteeg julli ak sama digganteeg jàng alquran, moo koy lëntal ci man daal ba daal duma ci am benn caf nga, duma ci am benn yëg-yëg. Yonent bi ne ko kooko seytaane la, moom la, moom la de. Nag boo yëgatee loolu rek, muslul Yàlla ci moom. Bu ko defee nag nga fexe ba wëlbatiku ni nga tëddee woon, ni nga tëddee woon sa càmmooy, nga tafli ñetti yoon ci sa càmmooy. Soo ko defee Yàlla mën na laa dimbale. Naka noonu tamit gis nga dafa leen wax ne inna shaytaana ida sami'a nidaa bi salaati axaala lahu duratun xatta laa yasmau sawtahu, fa ida sakata rajaa fa waswasa, fa ida samia al iqamata dahaba xatta laa yasmau sawtahu, fa ida sakata rajaa fa waswasa. Seytaane bu déggee ñi nodd rek day daw di tojal ba dootul déggati noddu ga. Waaye nag bu noddu ga daanee, mu ñëwaat ca ña dégg noddu ga ne bu leen dem de, dafa tàng ci tàngoor yi, bu leen dem, bu leen dem, dafa lëndëm, bu leen dem, julli gi ca mbooloo ma dafa sedd, bu leen dem, man ngeen a xam ñu leen dogaale, bu leen dem, mën na xam nga tëggi sa buntu kër gi, xam ku ñëw sa gannaaw dugg fi sàcc sa bagaas yi. Façon yooyu la lay provoqué ba nga far ne man dematuma fenn far. Buñ taxawalee liqaam mu daw, bu liqaam nga daanoo nag mu ñëw nag boof ci kanam xolu waa ji, di ko jax-jaxal, di ko jax-jaxal, di ko jax-jaxal ba bu muy sëlmale. Loo ca man? Lii mooy rolu saytaane. Kooku mooy quatrième étape bam bi, te mooy fexe ba yàq sa jaamu Yàlla gi ngay topp Yàlla. Am na ci yoo xam ne ba ngay jaamu Yàlla topp ko ca la koy yàqee. Am ci yoo xam ne ci biir dafay dem ba jaamu Yàlla nga sotti mu door koo yàq. Yaa ngi dimbale nit ki, Ba nga koy dimbale ngir Yàlla tax, kenn yëgu ko. Seytaane taxaw yàq seen diggante, nga taxaw ñaax ko: yaa ñàkk jom, keroog ba sa bët yu xonqee nangam, jaamu Yàlla ga yàqu na. Wala nga taxaw dimbale waa ji, moom bëggutoon mu kenn yëg ndimbal li, dafa bëccëgoo bëccëg bi mbaa mu lëndëmoo lëndëm gi, nga taxaw weer ko ne: ah, yow de li nga may lem ngaa gaaw ngaa, yow de sa fas yi mënta daw de, wallaahi sànq la bàyyi diw ñëw, moom laa jox léegi 2000 yi, moom ndax dajee woog moom, boo gaawoon de fekk ko fi nekkee, ah kay fas wa mën naa daw, waajee mënta dawal rek, caaxaan rek la. Su ko defee na yow weer nga waa ji ak personnalité gi mu amoon. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuhal lazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adaa kallazi yunfiqu maalahu ri'aa annaasi. Kon yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la, yëpp rolu seytaane la. Wala mu ngistal loola, ah, da ngaa bëgg a joxe 20,000, xaaral ba lang ga am, ba ñëpp dajee, ñëpp xam ne yaa def lii. Waaye boo wéeteeg waa ji doo ko mën a jox de, bala nga koo mën a jox rek fokk nit ña dajee. Loolu xam nga feebar bu garaaw la. Te am na ñoo xam ne mënuñoo jox ci wéetaay mukk, mënuñoo joxe lu nit yëgut. Lu ñuy joxe dañoo bëgg nit ñi yëg ko, mënuñoo joxe lu nit ñi tegul seen bët. Suñ ko defee danañ fexe ba nit ñi yëg ko, teg ci seen bët. Ah, loola feebar la, loola lépp liggéeyab saytaane la. Mooy quatrième rôle bi muy suyee ci nit ki. Ah, bi nga xam ne nag mooy juróomeel ba, muy al ithaau al badani wa nafsihi min ahdaafi shaytaan, ithaaul muslimi fi badanihi wa nafsihi, mooy lor jullit bi ci jëmmam, lor jullit bi ci bakkanam. Muhaajamatu rasul, qad sabata anna rasul, anna shaytaana haajama rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi shihabin min naarin li yurmiyahu fi wajhihi. Mooy ne yonent bi mos naa toog, seytaane téye ab jum ne da koy song pour sànni ko ci xar-xaramam. Loolu nag waaye mënulu dara yonent bi, mais nag mënal lañ ñun dara. Seytaane dafa lay fekk nga lewet, nit ku lewet ku sedd ndeysaanam, seytaane ñëw dugal la jumi safaraam yooya, nga gis nit ki ci biir, maanaam ki lewetoon mujj tàng lool, di saaga, di wax wax ju bon. Loolu bu ko mënee directement da koy def, bu ko mënul day bàyyi ba ngay nelaw, mu ñëw roof la ay gént yoo xam ne yu ñàng la, yu tiitlu, doo xamante nooy def. Moo tax yonent bi ne kenn ci yéen bu géntee lu mu bëgg, ci Yàlla la baxee ko, na sant Yàlla. Boo géntee loo xam ne duhut loo bëgg, lu ñaaw la, gént dugg ci kàmbu, gént ñi lay dàqeek safara, gént ñi lay rendi, gént ñi lay tegal nangam te bi kàmbu yu kenn xamut yu mel noona, mu ne loolu ci saytaane la, na nga muslu Yàlla ci aw xayam. Waaye gént googa bu ko nettali kenn, kenn du gént loo bëggu di ko nettali. Feeg nettali ko du la lor, waaye gént lu naqari dem di ko nettali, loolu day mujj këpp ci sa kaw. Moo tax yonent bi ne: idaa raa ahadukum ruya yuhibbuha fa innaha min Allahi falyaxmadillaha alayha wal yuhaddis biha. Waaye nag wa ida raa gayra dalika mimma yakrahu fa innama hiya min alshaytaani falyastaid min sharriha wala yadkuruha li ahadin fa innaha lan tadurahu. Soo géntee lu la neex, nettali ko, ah, na nga ko bëggee da nga ko xam. Waaye boo géntee lu naqari, bu ko nettali kenn, nëbbu ko rek te xam ne loolu ci seytaane la baxee ko. Waaye léegi nit ñi moom gént, nettali gént dafa leen a neex. Waaye léeg-léeg tamit seytaane mën naa ñëw di xeex ak yow pour lor la ci sa njaboot ba lakk sa kër gi. Mën naa defi pexe ba lakk sa kër gi. Mën naa defi pexe ba dugal ruuxale sa njaboot gi. Mën naa defi pexe ba ruuxale la yaag sa jëkkër ji ngeen di xuloo di saagaxante ay ndey. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne: ida nimtum fa atfihu surajakum fa inna shaytaana yadullu mithla hadha al fa'rati ala hadha siraj. Mu ne maa ngi leen di ñaan, kenn ci yéen bu demee bay tëdd, na ngeen fay làmp ya. Su ngeen baxee làmp ba muy takk, rawatina làmp pétrole wala muy làmp sondeel, seytaane ñëw a ñëw ba indi janax ne ko: tey nag yow laa délégué, demal nga daaneel ma safara wala mu mën a taxal néegu waaja. Moo tax fanaanee taxal sa sondeel bi di nelaw, ñaata kër ci lakk? Fekk seytaane lakk kër ga. Gaa yi ñaan waa pourtant dañoo fekk mu lakk, mais xamuñ lu ko lakk. Safara wu tàng wu fanaanoo lakk, wu fanaanoo tàkk, ku koy lakk lu dul seytaane dara. Loolu sax dal na yonantu bi, taxal na safara ci këram noona ci guddi gi nii rek, soxnaam yaa nga taxal seen làmp ya rek, janax ji ñëw fel ko taal kër ga. Ci la yonantu bi ne fu ngeen gisati janax rey leen ko. Ci la ko tuddee fooy siqatu kàccoor bi.
Tasxiiru taazim la, mooy kàccoor bu mag bi. Kàccoor bu mag bi, fu ngeen ko gisati ci xilla ji mbaa ca xurum ja, ray leen ko. Moo lakkoon kër yonantu bi. Su ko defee kon nag, yéen ñi may déglu, rawatina yéen ñi nekk ci dëkk yi amul courant, te yàlla na Yàlla may leen courant yéen ñëpp. Courant ñëpp ko war a am, nécessité la. Droit la ci bépp, maanaam droit la ci bépp ku dëkk ci réew moo mën a dëkk. Droit la ci yow, comme yaa ngi fay lemp, da ngaa war a am yoon woo jaar, da ngaa war a am ndox mooy naan mu sell, da ngaa war a am courant boo xam ne da nga koo war a maanaam mën a utiliser bu weer dee ñu indi la facture. Loolu droit la, jërul takk ay morceau yu xonq, dafa laa war, da nga ko war a dañ la ko war a jox. Su ko defee kon nag, yéen dëkk yi amagul courant te yéen ñëpp Yàlla ngeen am courant, bu leen bàyyi seen lampe pétrole yi, seen lampe gaz yi, seen lampe sondeel yi muy fanaanoo takk. Ku ko ci def, boo ko bàyyiwut, seytaane tegtal janax mu ñëw lakk sa kër gi, doo ca man tus. Ñi xëy naan xamuñ lu lakk kër gi, xamuñ lu ko lakk, ba tey du feeñ, fekk seytaane ko lakk. Waaye gis nga, mën naa dugal ak tëccët moom seytaane ci nit ki jamono jam bay demee bay bëgg a dee sax, mu dugal ci ay yu kenn xamut, dugal la ci kàmb goo xam ne mën nga caa jaaree dee. Yonentoo ko wax, dafa daan wax ne: "Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi wal hadmi wal gharaqi wal xariqi, wa a'udhu bika an yataxabbatani shaytaanu inda al mawti, wa a'udhu bika an amuta fi sabilika mudbiran, wa a'udhu bika an amuta ladiqan." Mu ne: Waay waay, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma musal ci dee goo xam ne dee ak alkande la, Yàlla nga ma musal ci dee ak accident, Yàlla nga ma musal ci dee ak lab ci ndox mi, Yàlla nga ma musal ci dee ak safara, Yàlla nga ma musal jamono ji may dee, seytaane ñëw di ma fabbi. Maa ngi muslu, yow Yàlla, dee ci sa yoon wii fekk dama ko wan gannaaw. Yow Yàlla, maa ngi muslu dee fekk dañ maa fett, maanaam jiita ma fett wala jaan màtt ma, ma jaaree ca dee. Yëpp seytaane mën na koo defloo ay gaayam. Maa ngi ciy muslu, yow Yàlla. Ba tey seytaane ci liggéeyam mën na laa lor ki sa njaboot, sa doom ji, jamono ji muy juddu, mu laxasu ko, cojjal ko, laxasoo ko foofa nag. Moo tax ñi bëgg nga noddu liqaam dàq seytaane. Moom la ko moom la yonent bi ne: "Kullu bani aadama yamassuhu seytaanu yawma waladathu ummuhu illa Maryama wabnaha." Mu ne ku judd ku ne seytaane cojjal na la ba mooy Maryama ak doom nga yonent Yàlla Isa. Waaye yonent bi bokkut ci nag. Yonentu yi tamit bokkuñ ci, waxin la. Ku waxaat na tamit: "Kullu bani aadama yat'unu seytaanu fii janbayhi." Mu ne ku mu ci yéen seytaan dana ko dëbb ci wàllam ya, mu dëbbee ko bi usbu'i, ci baaraamam. Xiina yuladu, gayra Isa ibn Maryama dhahaba yat'unu fa taana fi lxijaabi. Dafa ñëwoon di dëbb si yonentu Yàlla Isa ba muy juddu, Yàlla sadd kiiraay ci diggante moom ak moom. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax seytaane. Ba yonentu baa ngi wax ci hadisu Buxaari: "Ma min bani aadama mawludun illa yamassuhu seytaanu xiina yuladu fa yastahilu saariqan min mashi seytaani xayra Maryama wabniha." Mu ne ku judd ku ne seytaan dina la cojjal, dëbb la baaraamam ba. Moo tax ku judd jooy, dëbb ak seytaane la. Maryama rek a ci mucc. Kon lii lépp ci liggéeyam seytaane la, dafa bëri. Moom ma ngi ko ca musale: "Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim." Jooja moo tax ñu bëgg ku koy wax, am na doole lool. Kon gis nga ko, yonentu daana toog ba ci kanam mu ne: "Fanaawu ummati bi taani wa taaun." Fa qila: "Ya rasulallah, hadha taanu qad arafnaahu, fa ma taaun?" Qaala: "Waqsu aadaikum min al jiddi wa fi kulli shuhada, wa fi kullin shuhada." Yonentu bi nee na sama xeet wi ñaara leen jeexal: dëbbante ci ngànnaay ak feebaru peste. Xam nga ne xeetu yonentu bi li ci xeex dee kenn xamut nuñ toll. Bu ñaareel ba mu ne li leen di jeexal mooy peste, mooy feebaru bi tey corona bi, ñaataa ci dee, lépp ci taaxun la. Su ko defee nag mu ne ñu ko saxaaba yi ne ko xam nañ taxnu, ndax mooy jël ngànnaay di dëbb sa morom, waaye taaxun lañ xamut. Mu ne moom dëbb ak seeni noon yi la bu baxee ko ci jinne ya ñoo leen koy defloo. Su ko defee ku mu ci ñaar yi ku ci dee rek da ngaa shahid. Kon yii yëpp liggéeyab saytaane la, kenn mënu ci dara. Lii la lépp dana ko def, dana ñëw bokkaaleeg yow sa lekk gi, bokkaaleeg yow sa ñam wi, Dugal ca lu ca bokkul nga lekk ko, mu jaxasoo ci say siddiit, ci say deret. Ba Alquran wa shaarikhum fil amwali wal awlaadi wa xithum wa maa ya'iduhum seytaan illaa xuruura. Kon yonentu ne na seytaane dana daganal ñam woo xam ne borom tudd ca Yàlla. Mooy ne saa yu ñu la tegalee ñam gi muy lu la dagan, nga di ko lekk, waxoo bismillah, seytaane waaw kay, xam naa fu ma reeree, xam naa fu ma ndékkee, am naa fu ma añee. Ñam woowa nga lekk te waxoo bisimillahi, seytaane lekk ndoor ci ak yow. Wala ndox mi nga naan waxoo bisimillahi ba seytaane naan ndoor ci ak yow. Ñam woowa mbaa ndox mooma fekk ba muy reesee, mooy Yàlla rek mooy nekk sa xel mi. Moo tax bari na ku reer ba suur, takk tubayam ja, ne day toroxali seytaane ci boîte de nuit yi. Ba muy lekk waxut bisimilah. Wallahi bu waxoon bisimillahi, feccam yooya muy dem di fay dana ko remplacer fanaanoo julli ak jàng alquran. Moo gën a noppale te moo gën a bëri yool, maa la ko wax. Lu boo gisee mooy Yàlla gi bëri, tabaarakallaahu, te bala nga koo mën a def gën a regg, dañ dul tudd Yàlla ci bu ñuy lekk ak bu ñuy naan ak bu ñuy sol suñu yére yi ak bu ñuy tëdd. Waaye sa kër gi booy tudd ne bisimilah, seytaane takk bagaasam xawma fu ma fanaan, daw. Waaye kër ak la mu ñëpp tëdd, kenn léemuwut, seytaane ñëw tëddandoor ak ñoom di la sàngi rek, ngay batar di ko rek ba jant bi fenk, ngay door a julli suba. Di laaj dañ koo war a bireel ak dañ koo war a yeelu. Ma ne ko bireel ko ci digg hëtt ba, ànd ak gàcca gu mat sëkk, bañ xam ne xam nga gàcce heure bii ngay julli julleeg suba. Waaye bul fa nekk yeelu bañ fa ne ngay naafila, déedéet di. Loolu dafa doy waar. Seytaane dafa am doole, waaye boo tuddee Yàlla rek mu daw. Moo tax tabaarakallaahu yonent bi dafa daan wax ne dee leen hub seen ndab yi. Ku lekk ci ndab na nga ko ub. Boo ko bàyyee noonu, seytaane lekk ci, ngi defaat ca ñam nga lekk ko, mu roogaat ci sa yaram wi, ngay mooy Yàlla rek. Seen saakooy ceeb yeeg saakooy xorom yeeg dee leen ko takk. Yonent tooy wax xattul inaa wa awku siqaa. Waaye mu ne te wa axliqul baaba, seen bunt yi dee leen ko tëj. Nit ku nekk néeg ba muy fanaan da koo war a tëj, delloo buntu ba. Wa atfiu siraaja, dee leen fay seen làmp yi. Fa inna shaytaana laa yaxullu siqaan wala yaftahu baaban wala yakshifu inaan. Fa in lam yajid ahadukum illa an yacruda ala inaa'ihi cuudan wa yadkur smallahi falyafal, fa inna alfuwaysaqata tudrimu ala ahlil bayti baytahum. Cey yonantu ba baax. Billaahi, yàlla nañu Yàlla fayal yonantu bi. Jàngal nañu ba jàngal ji ñu nuy nekkee suñ kër yi. Déglu leen, ku lekkati si ndab ban saytaane man caa jëfandiku, des na desagut, jëlal ndab la nga raxas ba mu set, dëpp ko. Waaye jël sa ndab ya bàyyi ko ca waañ wa, yaxi ganaar ya nekk ca ci siise siise ya, ndesetu laax ya ndesetu cere ya nekk ca, fanaanoo noona, saytaane mooy ñëw lekk ca. Bu ko defee nga jëlaat beneen ñam def ko ca ndab loola, mu roogaat te ña koy lekk. Yàlla féewale seeni xol, dootuñ mën a déggooti mukk, duñ juboo. Su ko defee tamit mooy Yàlla rek jug mujj judd gën a bon. Xale ya nekk ca lekk, xale bi fu mu jëlee mbon sax doo ko xam. Moo tax yontu dee leen muur, dee leen muur seen ndab yi, dee leen muur seen kaas yi ngeen di ndékkee, waaye dee leen takk seen mbuus yi. Saako ceeb yee ko remplacé ak mbuusu cere yi ak yeneen xeeti mbuus yooyu yëpp, boo ki jëfandikoo takkal ba mu dëgër. Mu ne dee leen tëj seen bunt yi. Li gën a garaaw mooy tëjji sa bunt bi noona. Ab bunt boo ko tijjee, seytaane na carax ca biir néeg ba, doo ko gis, nga tëdd ak moom ci biir dee bi, mu lay cojjal di la raay ba bër set, nga nekk ci caaxaan rek, lu neexut Yàlla, doo julli ji fajar. Yonent bi ne fay leen seen làmp yi, bu ngeen ko defut seytaane xebal janax mu ñëw lakk seen kër yi. Waaye mu ne lu ngeen xas takk, seytaane du ko tekki mukk. Bunt bu ngeen xas tëj, seytaane du ko hubbi, seytaane du hubbi bunt. Waaye bu ngeen xasee hub seen ndab yi, seytaane du ko huññi mukk. Waaye bu ngeen hubut, mu jëfandiku ca. Su ngeen takkut, mu jëfandiku ca. Su ngeen fayut seen làmp yi, mu jëfandiku. Su ngeen tëjut seen bunt yi, mu dugg ca biir kër ga. Moo tax buntu kër dañ ko war di tëj. Bu gan ñëwee nga tijji mu dugg, waaye bàyyi buntu kër mu ne ŋàllang, bàyyi sa buntu néeg bi nga war a fanaan mu hubbeeku, ku ñëw ku ñëw dugg. Te raw jamono ji saytaane yeeg rab yi ni ñu bëree Ndakaaru, kenn mënu la koo wax. Moo tax ku ci fogoruwut ci kaas yi ngay naanee, bool yi ngay lekkee, saako ceeb yi ngay jëfandikoo ak sa buntu néeg bi nga wutal ko sellir di ko tëj, bu amul sellir nga delloo ko.
Wallaahi doo teqalikook saytaane ba ba ngay dee. Kenn du ci ak sa njaboot gi. Loo tabax ñi yàq ko. Bëri na tey mbon gu nekk ci xale yi, fekk saytaane moo leen roofu. Dara nga ca mënut. Sëriñ bu ne nga dem, doo am résultat. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Lii lépp yonentu bi ñu ko jàngal ngir yërëm ñu. Bu ñetteel bi mu ne saytaane dana ñëw sax ba lekk loola ci càmmooy, ndax moom saytaane càmmooy lay lekkee. Waaye ne man mënumaa góose laa xaw ma, mënumaa lekkee nangam ak nangam. Di saytaane rek. Man akala bi shimaalihi akala maahu shaytaan, wa man shariba bi shimaalihi shariba maahu shaytaan. Yonent bi nee na képp ku naan potam ndox bi téye ko sa loxob càmmooy, wala ngay ndékki sa kaasu ndékki bi nga téye ko càmmooy, wala ngay naan wala ngay lekk sa loxob càmmooy ngay lekkee, hee, seytaane ñëw lekk ndoor ak moom, yow doo ca man dara. Ñam woowa balaa rees mooy Yàlla rek mooy nekk sa biir bi, dara nga ca mënu. Lii lépp liggéeyab seytaane la. Kon nag moytandiku leen ko bu baax a baax. Seytaane léeg-léeg mu xebal muus ci sa bool bi, léeg-léeg mu xebal janax ci sa kaas yi, léeg-léeg mu xebal mbóot ci sa kaasu ndékki yi. Lépp fekk moom lu ko neex mu soppeeku, mën naa soppeeku lu laab, mën naa soppeeku lu laabut. Lépp moom lay def, ñëw yàqal la. Moo tax kon yonentu daana wax ne ay yasurruka, ay yasurruka an yashriba maaka al hirru? Qaala laa, fa innahu qad shariba maaka man huwa sharrun minhu shaytaan. Mooy kuy lekkee càmmooy la waxoon ne ko ndax dana la bégloo am muus jëw lekkandoor ak yow ci sa boolu ceeb bi? Mu ne ko man ak muus ci bool? Déedéet. Mu ne ko ku gën a bon muus lekk na ak yow mooy seytaane. Mooy boo lekkee waxoo bismillah, wala nga lekk te ba ngay lekk da ngaa lekkee càmmooy, loolu lépp mënoo cee mucc. Kon nag nañ bàyyi xel seytaane. Seytaane nag day daw ci suñ jëmm ji comme ni suñ deret di dawee ci suñ jëmm. Inna seytaane yajri min ibni aadama majra dammi. Loo ca man? Su boobaa nag lii lépp da koy def ngir yàqal leen. Wax naa la juróom-ñaari yi li seytaane di def yoo xam ne yëpp ay rolam la mu koy suyee ci nit ki. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax baax. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa tattabi'u xutuwaati seytaane ngoo. Buñ ko defee rek Yàlla mën nañoo dimbale. Bu sëyru waxoon na ko: wa xaalifi nafsa wa seytaana waasihima wa in huma maxadaaka nusxa fa tahimi wala tuti minhuma xasman wala xakaman fa anta taalamu kaydal xasmi wal xakami. Kon nag nañ bàyyi xool loolu bu baax a baax a baax. Xam naa li ci aju lépp lu yaatu la, waaye boo ma toppee suba ci kartanal Yàlla ma sof ak yow yaa ayyuha ji nga xam ne moo ciy tegu, insha Allahu ci kartanal Yàlla. Waaye loolu nag suba lay toll ci waxtu wi. Maa ngi dugg ak yow nag ci athaaminu wa xamsuun. Yàlla ne yaa ayyuhal laziina aamanu laa tadxulu buyuutan gayra buyuutikum hattaa tastanisu wa tusallimu ala ahliha daalikum xayrun lakum, daalikum xayrun lakum laallakum tadakkaruuna. Waaye loolu suba lay doon ci waxtu wi ci kartanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.